Day dox, incha Allah.
Day dox. Alors, situation politique bu Sénégal changé na. Ousmane Sonko nekkoon premier ministre, ñu dàq ko daanaka 72 heures, 3 fan lañ ca teg, mu dem gàddu assemblée, nekk la deuxième personnalité de l'État du Sénégal. Discours démb mi ba tey déggaat nga li mu wax. Tey jii ñun mën nañ def motion de censure, daaneel nguur gi heure bu ñu neexee, mais duñ ko def. Mais nag président nañu bañ a attaqué benn yoon, ndax saa suñu attaqué dañuy riposter, ndax ñoom tamit comme ni président amee ay prérogatives, maanaam du ko sañ-sañ yoon may, assemblée noonu lañ ko amee. Tey Ousmane Sonko, Diomaye, les yeux dans les yeux la nekk, nan ko gisee?
Malick Ndiaye jaaru fi. Nekk président assemblée.
Si.
Lan la joteeg président?
Dana am lu ñu jote.
Dara.
Dara bi gisuma ko.
Mu ngi doon doxal. Kon lu tax mu ñëw di xalaat naan ay motion de censure ak yooyu, lu xew? Malick Ndiaye nekk na fi président ci 2 ans yi. Ba mu ñëwee, moom mii di bañ dialogue, waxuma Malick Ndiaye de, moom mi Ousmane di bañ dialogue, Malick Ndiaye njëkk a dialogué. Oui, ñoom ñiy contesté président de la République bi dialogue di wuti jàmm ci réew mi, Malick Ndiaye njëkk a dialogué. Nee ma naka? Malick Ndiaye bi mu ñëwee, tous les présidents assemblée nationale yiy dund fi mu ne nii, otoom la jël ak tànkam ak équipe am dem seeti leen.
Dëgg la, oui, wax nga dëgg.
Dëgg la wala déet?
Moustapha Niasse ak
Man lu ma la wax nga ni ma dëgg la.
Dëgg la.
Loolu loo koy tudde?
Mais nangul naa la ko, dëgg la.
Waa déedéet, da nga ma koy nangul par force. Loolu loo koy tudde? Loolu du dialogue.
Dëgg la.
Malick Ndiaye dialogué loolu, yow xasoo ko, ŋàññi woo ko, te yaa yilif assemblée, nga ni mosoo cee teg toog def ci conférence de presse, mosoo cee wax. Diomaye ne damay woote dialogue, nga ne dialogue bi pourquoi du fi amee? Man daal, man Pastef maa war a gouverner, man Pastef maa war a yore assemblée, man Pastef maa war a nangam ak nangam ak nangam. Diomaye bu amee fu la daf la fay teg ne tege seeti intérêt sénégalais yi. Malick Ndiaye gis na Niass, gis na tous les présidents assemblée nationale yi fi jaaroon.
Mame Diop ak ñoom ñëpp, oui.
Tey jii ñoom bu dara amoon, bu dara doon am tey, Malick Ndiaye déplacé wu dem seeti leen, ñooñu danañ ko xelal. Te ba mu demee waxtaan nag ñoom, orienté nañ ko, teg nañ ko ne ko del doxale nii ak nii ak nii. Te wóor na ma ni man yemul ci seeti googa, ndax dana am lu ko xaw a jaaxal ci biir dossier biir assemblée wala doxalin bi, mu toog biir këram, jël téléphone am wala bureau am, woo Moustapha Niass, woo keneen ku mënti doon, ne la lii ak lii loo ci xalaat, mu jox ko ci orientation, mu dal di jëfee. Loolu mooy état. Mais maa ko mën man dong, maa ko sañ man dong, maa koy def man dong, yaay échec yow dong, doo dem. Nañuy delloo si waat seen xel yi. Malick Ndiaye dialogue, kii di wax ne nañu président de la République ne woo naa àdduna bi yëpp, na ñëpp toog, kilifa diina yi ñëpp ak ñëpp, nga ni doo du fi amee. Foo ko teg? Ñu ne la jëlal say bagages abal ñu. Léegi nag yaa yilif assemblée.
Oui.
Ayca, d'accord, nañ dem. Ubbi say bët nga xool.
Deuxième personnalité de l'État du
Ma ni la ubbi say bët nga xool.
La ma junj.
Lu nekk ci kanam rawuli bët.
La ma junj.
Déedéet, junj googu junj al isaaratu. Xam nga Yàlla moom bëri na loo xamante ci alxuraan da ko junj. Al isaaratu takfi lil aqil. Waxoon naa la ne la bu mu def confrontation ak président de la République ci wàllu ndax mu toog fa wala boog ñu dàq ko wala leneen ak leneen, ñu weddi ma, ma ni na yar njabootam gi, ñu weddi ma. Léegi lan la mujje tey? Limogeage bi, ku ca mën dara? Te maa ngi lay giñal ci Yàlla, ña toogoon ci gannaaw démb ba muy wax mu naan ñii ñëpp bu ñu fi toogoon ba 2029 danañ eggale Sénégal foo xamante ni du ñu eggale tous. Cin bu naree neex, bu baxee xeeñ lu neex. Fenn lañ dul eggale leen fu ñuy jaar 2 ans mënoo bouger lu ñu koy tuddeeti sax benn benn, xaw ma nu ñu koy waxeeti ci wolof. Ba pare nga bëgg a taxaw ne way ñii bu ñu fi toogoon ba 2029 danañ lijjanti mbiru Sénégal yëpp, parce que tegoon naa mbir yëpp ci raay. Li ma fekk biir primature, su ma ko waxoon tey àdduna tukki. Doo régler dara, parce que innamal amal bi niyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Gis nga, yéene dafa am solo ci doomu aadama. Del yéene, yéene bu rafet. Bachir, xuloo nga ak Macky Sall, ñun ñu ne ah, Macky ko tooñ. Nga jóge fa xuloo, ñu koy tuddee ci su may lim sax damay juum, xuloo président ay Macron yi kenn xamul ku ñu la wax nga ni baaxul. Saboté nu ñu koy tuddee ci président France bi, Nu mu tuddati, président France bi?
Emmanuel Macron.
Emmanuel, déedéet, France la kii, dama juum, Amérique, Donald Trump. Ku nekk nga attaqué. Bachir, Sénégal ku ñu la wax nga sikkal ko. Man de kenn rek laa xam ni ñàkk xuloog moom da koo gisul bët. Subhanahu wa taala. Bu ko gisoon bët dana ne ko lu tax ba léegi joxoo ma fauteuil yu Sénégal. Mais ministre bi yore finance jàppante nga ak moom, ministre bi yore mbay jàppante nga ak moom. Mais yow ba kañ changé nga fi ministre bi yor justice parce que nee nga liggéey bi dafa yéex. Changé nga fi ministre bi nga xamante ni moo yor intérieur, lu faju? Lépp loo xamante ni ministre yelloo na ko, Diomaye yëkkati na ko jox la ko, ba jox la lu mu la war te jox sax, dem ba autoriser la ne la sañ nga jiite assemblée, ñu ngi koy tuddee ci conseil interministériel wala conseil des ministres. Moom dafa waroon a siggil sagal président Diomaye, ne la muy njëkk a wax mooy maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax ci 2 at yi ba ma nommé premier ministre ba léegi bàyyi na maag golf bi, te ku nekk xam na golf bi ni mu demee. Bàyyee na maag njiit ya fa nekk, woo leen ñoom ñëpp ne ma boole naa la ak ñoom, may wax ak ñoom sans intermédiaire. Bàyyi na ma gouvernement bi, ma am sañ-sañu ñëw di ko proposer lu ma ko proposer mu valider. Waaw, nga suul jëf yooyu yëpp, tey ñëw nag taxaw commencé victimiser wu ne way dañ ma commencé waat di ma complot, la fi nekkoon démb moo fi ñëw ba léegi.
Dégg nga ni mu ko waxee.
Kon Seetaata sa bopp.
Nee na 10 ans boobaak léegi jëm nañu complot, dàq ko ci liggéeyam, dàqaat ko te premier ministre. Tey jii ñu nga continuer sax, mi ngi junju recours bi nga xam ni opposition bi def nañ ko conseil constitutionnel ngir jëlee ko fi nga xam ne mooy assemblée.
Déedéet, yemul ci junj yow junj loolu de, moom daf ni am na lu nekk ci suuf recours boobu.
Waaw, parce que nee na am na ñu ni yéen gérer leen recours bi, ñu dem gérer li nga xam ni mooy conseil constitutionnel, tout ça.
Waaw, loolu nag sénégalais yi ñu ngi xippi seen bët di xool. Sénégalais yi, man bokkoon naa ci ñi nga xamante ni 2021 lu mu wax damay jàpp ne lii dëgg la, parce que dañ koy xeex, dañ koy xañ pour mu egg ci pouvoir bi, te kii bu eggee ci pouvoir bi dana def nangam nangam nangam. Mais jox nañ la poste premier ministre, gannaaw yow président de la république. Président de la république toog ubbi ay bëtam di la xool, boo soxlaa avion mu jox la avion, boo soxlaa jet privé mu jox la jet privé, koo soxla waxal du jar jaar ci suuf, ci kaw wala ci suuf. Ah, loo bëggati? Ñu dajjati la asamaan ne la àjjanaa nga ne demal, yaa ko moom, du fi am.
Da ngaa gëm ni waru nekk assemblée moom?
Kan?
Moom Ousmane Sonko.
Ndax war na nekk assemblée?
Da ngaa gëm ni président bi
Non, man xam nga xam fi foofu noonu. Du ma dugg ci détail parce que mu ngi ci yoon. Xam nga moom dem na, nee na ñooy delloo nañ ko poste député am, jaar na yoon wala jaarul yoon. Léegi passé nañ foofu, xam nga fu ñu nekk. Déposé nañ recours. Mu jëm ci conseil constitutionnel. Léegi la ca des, conseil constitutionnel dana àddu. Bu àddoo, ñu xam ni lii mooy li nga xamante ni mooy yoon. Bu nee moom yell na ci moom ni mu doxale ba ñëw, am na ci droit, am na ci sañ-sañ. Ñu bàyyi ko droit am sañ-sañ. Su boobaa nag na sant Yàlla bu baax a wax, waaye bu ñu waxee contraire, bu mu ko jël xëpp ko Jomaay de. Yoonu Jomaay nekku ca. Jomaay amoon na possibilité saisir cour conseil constitutionnel, mais détail yooyu moom du homme de détail. Moom Jomaay dugg ca, da ko koo bàyyil, da koo bàyyil ña ko war a def ñu def ko. Du ma taxaw nag ni doo taxaw nag ni defu ko, waaye dafa yor kiyam téléphone am ci suuf woo. Non, yooyu ay détail la, dugguñu ci loolu. Léegi daal dugal nañ ko ci yoon. Man du ma dugg ci ba muy dugg ci assemblée, dafa nekkoon premier ministre rek, amoon na prérogative, amoon na droit beeg yooyu yëpp détail la. Bay wee na mbuus, forcé na ba dem ni jéggi ca fauteuil ba, ñu koy talaal badru alayna.
Bu neex.
Waaw, dégg nga mu ne bu neex.
Dama lay tooñ imaam, mu neex.
Waaw, ñu koy talaal badru alayna. Waaw, baax na, Yàlla buñ ko ne wi daa an. Xam nga talaal badru alayna mooy jant feeñ na, weer wi feeñ na ci biir assemblée nationale. Mais na moytu nag balaa mu yàgg ñu ne ko wi daa an yaa Sonko.